Dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi ci Sport 221. Malang Sarr nekk jeune franco-sénégalais bi nga xamante ni mu ngi évoluer foofu ci championnat yu France. Moom Malang Sarr, jamono yi ñu ngi siiwal ci xibaar yi di wax ne dina génn fi nga xamante ni moo di Nice ni ki fan yi ñu dëgmal, gannaaw bi nga xamante ni club yu mag yu nekk foofu ci Europe ñu ngi koy topp. Am na ci Italie ak ci Angleterre. Bëri na club yoo nga xamante ni jamono yi ngi dox ci ay dossier am, waaye xeex bi nag jamono yi foofu la gën a méttee ci Italie, gannaaw bi nga xamante ni ñu ngi ko doon annoncé foofu ca AS Roma ak Lazio, nekk ñaari club bu Rome yi nga xamante ni ñu ngi doon xeex xeex bu métti ngir jot ci ki nga xamante ni moo di défenseur franco-sénégalais bi di Malang Sarr. Bu sukkandikoo ci beneen kiitu xibaar nekk foofu ca Italie, ñu naan ko Tuttosport. Tuttosport ñoom siiwal nañu ne ñii di waa Inter de Milan ñoom tam dugg si nañ ci race bi. Inter de Milan nekk club bu mag foofu ca Italie, nga xamante ni dañ toll ci tabaxaat seen équipe bi ba jamono yi sax ñëwaat nañ ci top level bi. Ñu ngi compétir te mbëkkante ak club yi gën a mag foofu ci Europe ak ci biir Italie. Waa Inter de Milan jamono yi ñu ngi def seen pexe luñ mën ak luñ mënul ngir jot ci ki nga xamante ni moo di défenseur franco-sénégalais bii di Malang Sarr. Moom Malang Sarr nag xale la, 21 ans képp la am. Ñu ngi ko formé foofu ci Nice, di club bi nga xamante ni kii di Vera moo leen amee. Moom Malang Sarr mu ngi débuté carrière am en 2016 foofu ci Nice, nga xamante ni jamono yooyu xale bu ndaw la, 17 ans képp la amoon, 17 at la débuté li nga xamante ni moo di carrière professionnelle am foofu ca Nice, di def ay jaloore yu mag a mag foofu ca France. Jamono yi nag wax nañu ne dina génn foofu ca Nice, comme saison bi jeex na. France seen transfert, marché de transfert ubbeeku na jamono yi. Kii di Malang Sarr daal jamono yi ñu ngi koy séntu foofu ca Angleterre wala ca Italie, ndax ca Italie la xeex bi gën a méttee. Ñetti club ñu ngi koy xëccoo foofu ca biir Italie: Lazio, AS Roma ak ñii di waa Inter de Milan. Malang Sarr mu ngi joué 119 match foofu ca clubam bii nga xamante ne moo di Nice, 119 jongante. Ren ji nag saison bi mu ngi joué lu toll ci 20 match, maanaam 20 jongante la joué ci saison 2019 2020 bi. Carrière am ak wala bokk histoire am ak Nice nekk na loo xamante ni daanaka mu ngi ñëw jeex si, gannaaw bi nga xamante ni ñu ngi annoncé départ am. Départ bi moom officiel na, day dem, waaye fan moo war a nekk destination? Lazio, Lazio de Rome, AS Roma wala Inter de Milan? Dinañ ci xam dara balaa yàgg. Lépp lu ci ruus dinañ leen ko indil fii. Ku ci bëgg nag dara bañ laa rëcc ci xibaar yi di ñëw, te ngay def nii may def rek, dal di abonné. Lépp lu virus ci xibaar di nga ci dal di jot fii ci Sport 221. Leen di tàggu fii ba ci kanam, jàmm jàmm.